Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur la RTT TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci fi ñu leen tàmm nuyoo, di leen tatagal bu baax a baax, di leen ziar, di leen namm bu baax, man mbégte ak kontante ci dajewaat ak yéen ci jotaay yi ñu leen tàmmal. Saa yoo leen gisee suñu jëmm yi xeebu yi toog, yitte yi réew mi rek moo ñu ñor, jotaayu xam-xam moo ñu ñor, jotaayu askan wi rek, ndax ñun ñooy ñi gën a xeebu ci askan wi. Di ziar mbokk yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, di santaat Yàlla bu baax ci tawfeexal gi ñu tawfeexal ba ñu fekke atum jullit di at mu bees mi ñu jóge ci tam xarit. Yàlla may ñu kartan ñu fekke ak ñenn ñi fekke, ñuy masaw bu baax a baax a baax ñi ci am ay jafe-jafe ak ñi nga xamante ni sa borom dogal na ñu jiitu ji. Yàlla yokk seen ko, Yàlla yaatal ba mu saawaan baawaan ci biir réew mi. Li nga xamante ni mooy ay xat-xat ak ay tënk-tënk, képp koo xamante ni gane na la, Yàlla na la Yàlla ubbil sa yoon, wala woo yoonu jub, woyofal sa xol, woyofal sa jëmm, xalal la yoon ba nga mën caa tabbi ba at mii ñuy dugg bees, loo ci mébét mu nekk jàppandal, nekk li nga xamante ne ni luy jëmale réew mi kanam la. Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax ci dajawaat ak yéen ci suñu émission bu mag bile li soxal askan wi. Tàmm nañu nag saa su ne ñu indi ay waxtaan ci léeg-léeg tolluwaayu jamono ak tolluwaayu réew mi. Jamono nag jamonoy ndaw la. Bu nee jamonoy ndaw, dañuy wax ni nuru sa baay, nuru sa jamono ko gën. Te ñu def tomb seetlu ci li ëpp ci réew mi, jamono yi ndaw ñi ñoo ko dëkkee. Ndax Sénégal njort nañ ni bu dee 15 à 16 millions d'habitants, nee nañ li ci ëpp rek ay ndaw lan, ndaw ñoo xamante ni âgé de 25 ans ba jëm ci 50 ans. Daanaka ñi rëccu 50 ans jëm ca kaw, ñoo ñooy tudd mag ñi. Tey kër goo dem, borom kër bi nga fay fekk bu amee 45 at mooy doon sax borom kër bu mag ba. Wa ilaa benn bennaat ngay fekk koo xamante ni plus de 60 ans wala 70 ans, ñu néew si lool. Kon ñu gis ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk suñu réew mooy ndaw ñi nga xamante ni ñoo féete jamono. Ndaw ñooñu nag ñu war di toog di jotaay ak ñoom bu baax a baax a baax. Tey ñu am ci jotaay boo xam ni yaakaar naa ni 100% la ci ndaw ñi. Ñu toog ak sunu ndeyjoor Mame Gor Thiam, nekk jàngalekat ci daara yu mag yi, nekk koo xamante ne ni du ñu sori ci présentation, ndax buñ ko joxee kàddu sànq léegi, incha Allah nit ñi dinañ gindi ko ci moom. Ci sunu càmmiñ it ñu toog ci jëmm joo xamante ni muy Souleymane Diack. Yaakaar naa ne ñi miin suñuy plateau miin nañ ko, ñuy faral di ànd ak moom léeg-léeg ci ay jotaay. Tey nag ñuy waxtaanee ndaw ñi ak réew mi. Du xam-xam bu bari, waaye ñu jàpp ne li ñu xam ku ci néew rek, kenn ku ci nekk fa nga toll war ngaa def yitte, def aajo ngir waxtaane Sénégal, waxtaane réew mi bu baax a baax. Bala ñoo sori, dañuy dugg ci waxtaan, jokkoo ki nga xamante ne ni moom mooy monsieur Thiam Mame Gor. Ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateur la RTT TV. Thiam, ñu ngi lay nuyu bu baax, nga présenté wu, nuyu askan wi lay seetaan.
Ñu ngi lay fay, di nuyu d'abord Souleymane Diack mi ma bokkal plateau bi, muy un frère, sama cousin, parce que dañoo bokk ñaari yoon, dañoo bokk nekk ay murit, nekk ay jullit, ba pare bokkaat xeet, bokk famille, muy sama cousin direct. Yàlla def ñu ànd ci lu bare bari, muy ku ma nawloo, ku ma respecté ci jikkoom ak ci xam-xamam.
Macha Allah.
Di la nuyu yow tamit sama grand, nga yar ma, def ci man lu bare bari.
Jërëjëf.
Di nuyu l'ensemble des téléspectateurs et des internautes ki nga xam ne ñu ngi suivre donc.
Jërëjëf. Nga nekk ci barabu jàngukaay yi di ca jàngale. Maanaam nga présenté ñu lay seetaan pour xam
ci nag, je suis professeur de philosophie. Philosophie laa jàng, moom laa jàng université. Moom ba master, ma bind sama mémoire ci liberté, boole kook liberté en Afrique, tënk ko ci ñaari penseurs africains, surtout Martin Towa et Kwame Nkrumah. Mu nekk auteur yoo xam ne tamit mënu ma leen investir sans pour autant investir d'autres auteurs occidentaux comme Karl Marx et Hegel. Donc ci loolu laa jàng te ci loolu laay jàngale. Donc je sers à Matam. Je sers à Matam comme prof de philo depuis 6 ans. Et j'ai fait 3 ans dans le privé avant de commencer à enseigner.
Macha Allah, présentation bi rafet na. Ku ko dégg xam ni ndaw la loo xam ni at yi néew na, waaye macha Allah teel naa jël responsabilité. Te lii la ñuy xaar ci ndawi réew mi, mooy at yu nu am rek di xëcc jéem a xool nan la ñuy jariñe réew mi, te dem sakku ji xam-xam ba jóg di jariñe xam-xam. Yaakaar naa ni li mu présenté nit ñi dégg na, yéen ñi ñuy seetaan. Bala ñoo sori ci sunu càmmañ, sunu ndeyjoor, dañuy daje ak Souleymane, bàyyi ko moom mu présenté wu. Souleymane Diack, ni ma ko waxee sànq, min nañ ko ci sunuy plateau. Diack, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum Serigne Pape, maa ngi lay ziar bu baax, di kontaan bu baax ci invitation bi, di la nuyu yow ak waa télé bi nga àndal yëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm. Waaye it mooy nuyu sama frère, sama cousin Mame Gor Thiam. Mbokk goo gis xaritoo daf ciy am. Yàlla dafa dogal maa ngi moom ñu bokk benn famille, Yaayam di sama bàjjan, sama baay di nijaayam. Ba noppi nag sama borom boole ñu nag, comme noonu ma ko waxee léegi, muy ku baax koo xamante ni wax dëgg Yàlla feggoog moom ci plateau bi dama ciy kontaan trop trop trop. Yow it sëñ Pape, ñu di la nuyu bu baax, waaye nag di nuyu Sénégal gépp, di nuyu sama famille yëpp, sama waajur, sama rakk Abdou Fall Thiadio ak képp koo xamante ni rek yaa ngi seetaan.
Am na loo xamante ne nii ñenn ñi dañ koy laajte dinu ko wax, te loolu ñun dañuy bëgg yéen ñi nga xamante ni yéenay jàngale ak nekk ay ndaw ngeen di ci àdduwaat pour muy gën a leer. Ñoom ñu seetlu ni bu dee violence bi ñu gis ni dafa bari ci sunu réew, ndaw ñi ñoom ñoo koy def. Bu dee li nga xamante ni mooy wàllu ñàkkum xëy mu mitti mi, léeg-léeg nga wutal ci ndaw xëy mu dëgër sax, li ëpp ci ñoom ñu sàggane ko. Ak it maanaam crise des valeurs bi ñuy wax, nga xam te ni ci topp lan ko gën a seetlu te ñoom ñooy majorité bi. Kon est-ce que du kon ñoom it am nañ ci part bu mag a mag a mag ginnaaw bi mag ñi sonnee ci ñoom?
Effectivement, c'est tout à l'heure li ma doon wax mooy les responsabilités sont partagées. Moom la Souleymane wax léegi, mooy kenn ku ne da nga ci am sa responsabilité. Te bu ma xoolee laaj bi nga laaj léegi, da ngaa wax ñetti mbir, mooy violence bi ak sàggane liggéey bi ak perte de valeur. C'est violence boobu mënta am, sàggane liggéey mënta am, fekk perte de valeur amul. Kon à la base éducation moo fa nekk. Kon mënuñu du dellu ci ni ñuy yare. Parce que quoi qu'on puisse dire nag, l'homme est un animal à la base, comme on a l'habitude de dire. C'est-à-dire ce qui le différencie des autres animaux, c'est l'éducation. L'instruction et l'éducation. Il faut que nga tëgg ko ba mu taxawee taxawu nit. Quand je parle de nit, mooy koo xam ne da nga am dignité, am respect, xam li nga war a def, xam nan nga war a comporter au sein de la société. Parce que société nit ku nite, parce que société bi tamit, quoi qu'on puisse dire, dañ ko bokk. Kenn ku ne am loo ci war a def. Te pour nga jouer ce rôle pleinement dans la société, il faut que mu am au préalable nun lay éduquer ak nun lay yare. Yar boobu nag, wax na ko sànq, ci yan fondement la ñu war a yare, nan lañ war a yare, est-ce que dañoo war a ubbeeku ba mu ëpp, wala dañoo war a jël ci li ñu yor yare ko suñu gone? Loolu ñun ñëpp am nañ suñu kàddu, mais état mooy établir benn programme am ni jàngalee ma nii samay ndaw, ndax nii laa bëgg ñu mel ko ëllëg. Souleymane bu demee ci classe yi, du mën lu dul jàngal ñu ko jàngal loolu. Ndeem sax des fois mën nga ci bañ a ànd, mais faaw nga def ko parce que loolu lan la jàngal, mënoo créer programme. Donc loolu dafa am ci ñun ko jox teg seen loxo, ñoo war a toog jàng ko, xool lan la ñuy jàngal ndaw réew mi, ñu topp leen ci loolu. Léegi bu ñu dellu ci violence, la violence lu tax mu gën a bëri ci xale yi, ci jeunesse bi, boo seetloo ci kër ga sax, xale yu ndaw yi ñoo gën a gaaw, ñoo gën a sawar. C'est y a ce qu'on appelle une addition de force chez la jeunesse. Xale day am force, xale day am vivacité, xale day am puissance. Il est plus facile de voir un gamin ou un jeune violent qu'un vieux violent, parce que vieux bi, pour mu déverser wu, effectivement, peut-être qu'il l'a assez fait et qu'il commence à vieillir, mag la, amatul possibilité di mën a def violence comme ni mu ko war a defee. Léegi force boobu xale bi am, puissance boobu mu am, boo ko canaliser wu, maanaam li ma mën a wax mooy nga convertir ko en force positive, effectivement daf koy wut fu mu ko déverser. C'est comme ça que je vois les choses. Ni ma ko gisee mooy xale bi, force bi mu am, doole bi mu am, puissance bi mu am en tant que jeune, il faut que cette puissance, cette force là nga xool noo ko convertir dans des secteurs qui sont en réalité positifs. Waaw, nga xool noo ko canaliser.
Fi ñu toll ci waxtaan wi, macha Allah, dégg ngeen ko. Wax dëgg Yàlla, mbokk yi, ba tey ñu ngi ci seen émission bu mag bi lee di li soxal askan wi. Ndaw ñi la ñuy bëgg di toog di waxtaan ak ñoom ci xam-xam bu gàtt, di ci dalal ay ndaw. Ku miin suñuy jataay, li ëpp jamono yi ci ndaw ñi la ñuy faral di jox kàddu, di leen bàyyi ñuy àddu, nit ñi di teewlu, ndax ndaw ñi ñoom ñoo dese jamono. Maam, mu mel ni nga nekkoon ci point bu am solo ci ndaw li nga xam te ni dafa demoon ba perte espoir, ba jàpp na ni fi mu nekk mënatu fee am li mu bëgg, ba mu tuddee ko Barça ou Barsaq. Moom jàpp na ni fi mu nekk Barsaq la ci moom, comme jéem na jëm yokk ji boppam ci beneen feneen foo xam ne yaakaar rek moo ko fa yóbbu. Est-ce que kooku duñu jëfandikoo baatu liñ naa yedd yërëm a ko gën? Yedd yërëm moo ko gën.
Baatu waaw, yedd yërëm moo gën.
Yërëm moo ko gën.
Effectivement.
Ndax kooku doo ko yërëm pour dimbali ko mu réaliser ay rêve am, sans pour autant nga ko yedd ci li mu nekk.
Effectivement, c'est-à-dire la possibilité de trouver, c'est-à-dire la terre promise, l'Eldorado, que Europe boo fa demee di nga réaliser wu, espoir moo ko fa yóbbu.
Kiy yéeg ci gaal di dem, amul géej, amul bànqaas, wóoru ko ba xam dina yegg. Mais espoir boobu dafa sori te dafa fort te dañ ko war a fonk. Lu tax? Parce que ki ngay voté sax ci élection, espoir rek nga am ci moom. Soxna si ngay takk sax, espoir rek nga am ci moom. Njàng mi ngay def sax, espoir rek nga ci am. Donc kon espoir boobu dafa fort. Nit ki fu muy réaliser woo rek la mën a dem. Il faudrait que maintenant, pour les solutions, il faudrait que espoir boo xam ni moom moo yóbbu ndaw ñi fële, ñu créer les conditions ici et leur faire comprendre que y a la possibilité de réussir ici. C'est-à-dire, waxuma nga koy théoriser di ko wax, mais nga def loo xamante ni wala nga wane loo xamante ni ndaw ñi dañ toog. Mais la majeure partie de ceux qui ne partent pas, peut-être c'est des intellectuels ñoo xamante ni ils ont pas trop wala am na lu ñuy suturlawu fii, ñoo demul. Mais ñiy dem ñëpp, souvent quand tu les vois, c'est des peut-être que conditions yi nekk mayu leen ñu toog fii. Kan moo gën a dee ki toog fii toll ci takk soxna mënoo takk soxna? Kan moo gën a dee ki toog fii sa yaay feebar mënoo ko faj? Kan moo gën a dee koo xamante ni respect social joxuñu la ko parce que amoo loo jàpp, amoo liggéey? Là où tey say morom ñu ngi réaliser wu, boo gisee fu mu mën a sottee di nga fa dem. Je ne veux pas dire encore une fois que damay justifier loolu, mais je peux dire que c'est phénomène la bu mën a comprendre. Mën nañ ko comprendre, comprendre ko nag du justifier ko. Maintenant, puisqu'on comprend le phénomène et on sait pourquoi ñuy dem foofu, la solution va venir. La solution mooy fexe nu leen téye fii en leur montrant que y a la possibilité te lu mën a nekk la. Mën nga nekk fii, nga tekki fii, nga am fii, soxlawul sax ngay am jàng mu sori, mais ñu teg la ci yoon, am ci lu ay tegtal yu ñu lay wan. Am na fii lu mën a def pour xale bi nga xam te ni peut-être jàngam soriwul wala ku am métier mu réaliser wu fii te pour du jar muy tay la bakkanam bu mu ñàkk ba pare pour dem fële waaye.
Ndaw ñi ay moominu Yàlla lañ, buñ leen dimbalee ñu jariñ ñu ëllëg, ndax ki nga xamante ne ni moom nga yaakaar suba da nga koy waajal tey. Di kàddu yi nga xamante ni vraiment buñ déggee ci tënku Mame Gor Thiam di lu am solo. Xëy na foofu la ñuy blanché ci Souleymane, ndax sunu jotaay ngi xëcc jëm ci jeex. Souleymane, dégg nga fi Mame Gor daanele, maanaam nan lañ mën a defaat ba jéem a dimbaliwaat ndaw ñi ngir mu doon sunu njariñul ëllëg, ndax amuñu ñu dul ndaw ñi?
Waaw, foofu damay wax ni damay pour revenir un peu ci li maam wax léegi nii rek laay walaay waxaat, mais nag di ci citer benn référence mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Je pense que ni bu ñu xoolee ni fi nga xamante ni fa la doore, je pense que ni solution am na. Solution bi nag, juste dañu war a wan ndaw ñi ni leen lii mooy solution bi, parce que tamit nit bu fekkee ni dafa am problème, boo ko bëggee dimbali da nga koy génneel ay solution. Solution yi mooy lan? Maam Cheikh Ibrahima Fall, bu ñu gisee li nga xamante ni moom la wane jàngale ko, mooy keroog bi mu dikkee jébbal boppam Serigne Touba la songu liggéey bi. Waaye naka la ko songoo? Dafa jël sémmiñ, jël kuur, jël këll, jël nuñ koy waxeeti, jël kuur gi, sémmiñ bi ak këll bi, daal di am beneen bu mu ko làmboo, mooy pas-pas. Sémmiñ bi mu jël ci la doon defee le défrichement, àll bi mu doon xàll. Kuur gi moom la tegoon, moom mooy ordre bi nga xamante ni ci la nit ñi war a tegu. Këll bi ci la daan tarbiya nit ñi, nga xamante ni da nga daan gis nit ku am daraja, bokk ci famille bu am daraja, ñëw mu jox ko këll mu dem maajaali, pas parce que dafa, mais dafa xam ni nit ki mi ngi lépp, mi ngi lépp doomu aadama mi ngi maanaam amee ci humilité am, ci ak wàcceem.
Dindil la ak rëy.
Dindil. Kon outil yooyu la utiliser taxawal ci entreprise bi ëpp doole ci àddina, mooy le mouridisme. Kon xoolal yi, partir de zéro pour devenir quelqu'un, c'est possible si on le veut. Vouloir, c'est pouvoir. Mais nag lan mooy lan la ñu bëgg? Lan la ñu bëgg? Dañu bëgg ndaw ñi arrêté dem bi ñuy dem ci gaal yi di faatu. Dañoo bëgg ndaw ñi toog ci seen biir réew di jariñu, di jariñ seen réew. Loolu nan lañ ko mën a amee? Mooy que ni ndaw ñi dañu war a am repère, mooy crise de valeur boobu ñu waxaat léegi, moom mooy dellusiwaat. Repère bi mooy lan? Kii nga xamante ni ci diggante kuur ak këll ak sémmiñ ci la sosee entreprise bu ëpp doole ci àdduna bi. Kon dañuy xam ni leneen lu gën a lu ëpp valeur kuur te àggu fa, te àggul ci maanaam ay milliards, mi ngi fi, loo xamante ni ñun ñëpp am nañ ci accès te mën nañ cee transformer société bi, ndaw ñi mën nañ cee jaar développer. Kon li maam góor wax rek, loolu laay waxaat, mooy que ni ki nga xamante ni dafa jug di dem Jàpp ni moom fee mu jëm àjjana la sur terre, paradis terrestre la pour moom. Fee bu fa demul toog fii sax moom mooy mbugal li ci moom. Kon kooku dañ ko war a xamal ni sa réew bi mën nga fee toog, li nga bëgg lépp nga am ko fi. Ci bu dee da ngaa bëgg kër, war nga fee mën a toog am kër. Bu dee da ngaa bëgg faju, war nga fee mën a toog faju. Bu dee da ngaa bëgg soxna, war nga fee mën a toog am soxna. Waaye loolu lépp, comme ni ma ko waxee, politique la boo xamante ni politique bu ñu war a promouvoir la, bu ñu war a jàllale la, wan ndaw ñi ni leen lii ak lii ak lii ak lii te am na fi. Parce que tey bu ñu jëlee par exemple prison yi, nan lañ leen tuddee mag, maison d'arrêt et de correction. Waaw, arrêt am na, waaye est-ce que correction bi nga xamante ni moom la ñu xaar, est-ce que am na? Kon ay projet mi ngi fi yoo xamante ni war nañ koo mën a tëral ba bu ndaw li nga xamante ni am na rëcc rëcc ci àddinaam, bu génnee foofu am ci lu mu téye. War nañoo xamal ndaw ñi ni du caagante ni da nga war a tukki rek pour boo dikkee, parce que dem bi ngay dem sax wóoru la ndax di nga àgg, boo àggee wóoru la ndax di nga am liggéey, boo amee liggéey wóoru la ndax liggéey boobu li nga doon ba liggéey bi nga bañoon fii ci sam réew, liggéey ba ngay am foofu moom moo ko gën. Kon mbir yooyu yëpp mi ngi ci, mu doon yoo xamante ni yu ñu war a seetantalaat la, yu ñu war a toogaat waxtaan ci la. Mu mel ni jotaay yu mel ni dafa jara baril, mais aussi politique bi nga xamante ni moom la ñu war a def tamit muy doon politique boo xamante ni politique bu dëggu lay doon, du doon juste ay promesses yoo xamante ni après ay promesses mutilées lay nekk. Day nekk ay promesses yoo xamante ni dañu koy toog seetantal ko, xool bu baax, xam ne lii war naa mën a nekk, moyens yi ak mesure d'accompagnement yi nga xamante ni moom la war a àndal ñu teg ko ci. Parce que projet moom, quel que soit alpha, projet dafay am, soit projet bi day nekk, parce que tey ki xëy sax ni defuma dara teg na projet am, projet bi mooy deful dara, mais projet moom du ñàkk. Waaye nag war na nekk promesse, projet yoo xamante ni yuy dem dans le bon sens lay nekk, projet lay doon yoo xamante ni nit daf ciy mën a teg loxoom ni ah lii kat mën naa jur maanaam avancement, mën naa jur suqaliku ci ndaw ñi, mais aussi mën naa jur suqaliku ci réew mi. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom laa ci doon dolli, ndax li ci maam wax moom daanaka waaw daa tënk lépp.
Macha Allah. Bala ñu laa bàyyi, dañuy joyalaat waxtaan, ndax dégg nañ fi sa galanu kàddu daanoo muy li am solo. Waxtaan wi yaatu na, ubbeeku na, lépp di jotaayu ndaw, lépp li xam te ne mooy jàngatu tolluwaayu réew mi ci ndaw ñi. Waaye nag mënuñoo def émission bu toll nii te amuñu benn parenthèse boo xam ne dinañu ko ci dugal, xëy na ngir tëje ko sunu émission, muy li nga xam te ne jamono yi moo tëj xelu ñu bari, mooy ci ndaw ñooñu daf ci am ñoo xam te ni danoo doonaat ay ndaw ba pare nekk ay jigéen, faral am benn métier bu ñuy def ngir sàmmee ko seen ngor, sàmmee ko seen dignité. Ñenn ñi di leen tuddee mbindaan. Man ma dàq baat bi, nee naa leen mbindaan amul, miina daan doole moo am. Koo xamante ni nii xëy na may Yàlla may ko ay lijaasa yu mu mën a demee yóbbu fenn demander pour am emploi, mu jël kattan gi ko Yàlla jox, ay loxoom ak xolam ak dooleem ak jotam, ñëw jox si la ko, nga koy fay fay gu néew lool. Terewul mu yoral la lépp li gën a yaatu ca kër, di la wattul say doom. Ñu dem ba di leen sonal, di leen gaañ ci kër yi, di leen néewal kattan te joxuñu leen wenn wàccuwaay wi. Loolu bala ñoo tëj rek nga joxe ci tuuti kàddu ci wàccuwaayu miina daan doole yi, sunu jarbaat yi, suñu rakk yi nekk ci kër yi di góorgóorlu te ñu leen di traité de mal. Ban kàddu nga ci joxe message ngir ñu bàyyiwaat leen xel?
Waaw Pape, da ngaa cité ci société bi ñoo xamante ni bu ñuy wax jom ak ngor, ay nit lañ yoo xamante ni boo fa demee rek fekk loolu ci ñoom. En général ay soutien de famille la ñuy doon, dooni gone, waaye it doon ay responsable, jóg ngir lu ñu delloo kër ga, lu ñu yoree waajur yi, wala lu ñu jàppalee seeni càmmiñ ci kër ga, jàppale ci seen bopp. Kon ñu doon ay nit ñoo xamante ni noonu nga ko waxee, baat boobu sax man ni nga ko def ba mu mii na daan doole dafa maanaam dafa dëppoo doomu aadama. Te ñàkk a ñaan Yàlla gi tekkuwul ni dafa wan Yàlla ginnaaw, mais dafay wane rek ni li ko Yàlla defal ci wér ak kattan war naa mën a sukkandiku ci loolu ba lépp loo xamante ni lu nit di am la mu amal ko boppam.
Liñ la may jarul ñaan.
Waaw, liñ la may jarul ñaan.
Ndax ku la may ay loxo, may la kattan, may la wér.
May la wér goo ko defee. Waaw, noonu no foofu nag fa lañ leen di gisee ñuy ay jigéen en général, doon ay nit ñu am jom, ay nit ñoo xamante ni ñu ñu war a jox cër lañ, ñu ñu war a jox respect lañ. Ndax nag ki nga xamante ni tey bu kër gi setee moom la, bu toog gi neexee moom la, bu yére setee moom la, kooku loo ko fay doyul, loo ko jox ci respect doyul. Waaye liñ ci seetlu sax da ngay dem ba ndeysaan Da ngay gis yenn maltraitance yi am ci kër gi, yenn doyadal yi ñu leen di doyadal, waaye nañu xam ni ay nit lañ yoo xamante ni seen ñaq képp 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 lu ñuy dundee, te lépp loo xamante ni lu ñuy def la lu Yàlla gërëm la, ndax kuy dundee saw ñaq, maanaam da ngaa def li nga xamante ni moom la sama borom sàkku ci ñëpp. Kon muy nit ñoo xamante ni respect ak cër ak wekk gu mat sëkk lañ leen war a def, ndax ay miina daan doole lañ, ay nit ñu wér lañ, ay nit ñu sell lañ. Kon appel bi may lancé waat rek mooy ñi nga xamante ni yor nañ ay kër, yor xale mu jóge dëkkam wala mu jóge ci kër ñëw ci sa kër di la saytul kër gi ngir weer jot mu am lu mu yóbbu këram, na nga ko fonk te respecté ko, te xam ni kooku day la nga koy fay, moo xam 1000 la, moo xam 2000, moo xam 3000, ya nga koy fay doyloo na ko sëkk, te la nga koy jox lew na ko doom. Te tey yow mi koy liggéeyloo, alal ja nga yor ba tax moom muy ñëw di la liggéeyal si, amaana bu ñu ko settantaloon wala bu ñu ko xooloon am luñ ca génne loo xamante ni nam war a demee demewu ko. Kon nañ leen joxaat cër bu mat sëkk, nañ leen wegaat wet gu mat sëkk, xam ne ay nit ñu wér lañ, ay nit ñu sell lañ, macha Allah.
Di nga tàggoog ñi lay seetaan, ñu wàccee kàddu yi.
Waaw, fi may daanee sama kàddu mooy santaat, sant la bu baax sëñ Pape, ndax yow dañ lay ñaanal Yàlla mu gën laa yàggal, ndax li ngay def am na solo. Fépp fu ñu la gis wala fépp fu ñu nekk ak yow rek, li ngay def mooy fexe ba société bi ñu xàmmee ni société la boo xamante ni société de valeur la. Kon loolu dañ la ci sant bu baax, di la ñaanal, di ñaanal équipe bi nga àndal ci liggéey bi, sa borom gën leen a kàttanal, gën leen a dooleel. Seen télé bi ñu dem ba di ko dégg fi ñuy dégg télé yu mag yi, télé yu mag yëpp. May santaat sama cousin, di sama xarit, di borom xam-xam, di nit koo xamante ni franchement lii dañ koy faral di def maak moom. Daanaka saa bu fi nekkee ñu am jot dañuy toog di waxtaan, te lépp li ñuy waxtaan mooy naka la ñuy def ba maanaam société bi ñu nekk, naka la ñuy def ba société bi jëm kanam, lépp ci xel mu sell, waaye lépp ci engagement ak détermination. Ma koy santaat bu baax, di ko ñaanal Yàlla liggéey bi muy nekk di ko liggéey, lépp lu mu ci def Yàlla na ko sama borom gërëm, lépp lum képp kum ci jàngal Yàlla na nga jariñ sa bopp, jariñ réew mi. Waaw, di santaat ñi ñi seetaan nag, waaye di delluwaat nag di sant sama yaakaar yi tey ak ëllëg, Serigne Mbacke Fall Moustapha. Ma koy ñaanal Yàlla sama borom gën ko fee yàggal, gën koo wéral. Di ñaanal Serigne Moustapha Fall moom Serigne Mbacke Fall, di ko ñaanal mu gën fee yàgg te gën a wér. Waaye nag di ñaanal sama famille bépp, dale ko ci sama wayjur wu góor, dale ko ci sama wayjur wu jigéen soxna Nogay Mbaye, ñu koy ziar de passage, di ziaraale sama rakk Abdou Fall Thiacho, di xale boo xamante ni franchement Thiès ak Sénégal gépp koy béggee, mu jox ma cër lool, weeg ma lool. Lii ma sol nii moom moo ko jënd tey jox ma ko ma sol. Kon ma koy ñaanal sama borom gën koo defar, sama borom gën koo aar, gën koo sàmm, ndax dafa nekk ci milieu aar, sama borom aar ko, sàmm ko. Waaye nag di ñaanal sama soxna Mama Gueye, di ku baax ci man lool, wekk ma lool, te lépp loo xamante ni lu ma nekk rek mu nekk ci ak man. Waaye nag di ziar Sénégal gépp, di ziar bépp kilifa diine, waaye it di ziar képp koo xamante ni rek sénégalais nga nekk ci biir réew wala nga nekk ci bitim réew. Ñu ngi ziar ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kajoor yi nee nañ bu dangee ci baatu góor Yàlla yi lañ ko war a yeew, te it Kajoor yàgg na ak ay njàmbaaram, yàgg na ak ay ndawam. Ndaw lu nekk nag kartan la war a doon ci dëkkuwaayam, ndax it nag dooleeg xam-xam ñoo yem. Saa yu ko ndaw amee rek war na ko mën a joyal jëmale ko ci luy jëriñ ci am réewam. Souleymane Diack l'infatigable laa ko tuddee, di xale boo xam te ni jàmbaar la, bu àddoo nga dégg xam-xam, boo ko fekkee mu toogit nga naw ko ngir toogaay bi, yar ak teggin ba muy toogee. Macha Allah Diack, dégg nga ni mu tëjoo. Xanaa dañuy wëlbatikuwaat rek ta joxaat kaddu Mame Gor, vraiment di kontaan ci ni mu àddoo, nga joyal ci ni nu mujjee suñu laajte ci suñu cerbaat yi, suñu doom yi, suñu rakk yi, xam ñu ngi jóg jël li leen Yàlla jox muy seeni cër, dem di ko sàkku jee wërsëg wu lew, ñu daanaka di leen xaw a néewal doole ba yegg sax bay di faat seen bakkan, yegg ba ci di leen jural ay laago ci barab yi nga xam te ne dañ faa dem ngir sàkku si wërsëg. Ban message ngay jàllale ñi nga xam te ne ñoom ñoo yor seen wàccuwaay?
Waaw grand, man daal li ma ci mën a wax mooy des fois dañuy fausser déjà le rapport que l'on a avec ceux qui nous rendent service. Loolu la ñuy fausser. Lu ci mënti am mooy ni ngay demee ci boutique bi mu jaay la, service la lay rendre. Ni ngay jëlee sa doom jox ko jàngalekat moo koy jàngal, kooku service la lay rendre. Ni ngay demee dem ci tailleur bu ñawal la nga sol, service la lay rendre. Ni ngay wute tamit benn bon mu ñëw sa kër yor nekk fa femme de ménage, gérer kër gi, service la lay rendre. Contrat moo leen boole, te bu contrat bi jeexee, bu ci jàmm mënta yokk, Bu ci jàmm mënta yokk, na yem ci contrat bi, nga fay ko li nga ko yoral, mu liggéey lim la war a liggéey, mu dem, te nga respecté ko dans toute sa dignité. Parce que tamit man, bala maa wax ak ñi nga xam te ñoom ñooy jël bon yi, damay wax ak bon yi nga xam te ñoo ne ci kër yi, parce que nit ki tamit, yow yaay am sa dignité. Am sa dignité rombul nga ñëw di liggéey, fa la dignité tàmbalee. Mais il faudrait que ki ngay liggéeyal, yow miy liggéey, yow mi koy liggéeyal, nga wan ko sa importance. Li may wax, c'est plus profond, c'est-à-dire que nga bañ ma chosifier wala nga may humilier, ma koy nangu, quitte à ce que ma perte loolu nga may proposer. Buñ ko àndee def, bu ko bon yi àndee def, ils vont gagner leur liberté. Je pense que di ñaax nit ñi, loolu taxul problème bi dañ, parce que personne ne se libère sans la lutte. Ils doivent se regrouper. Peut-être que loolu am na, te xam naa ni am na. Ils doivent se regrouper, ñu regrouper wu, am seeni droit, am lu leen protéger, am seeni organisation yoo xamante ni moom moo leen di permettre boo ci laalee kenn laal ñëpp. Gis nga taalibe yi ci mbedd mi, buñ xëyoon grève, kenn du amati koo sarax. Donc boo leen nekkee di ci benn liggéey, da ngeen war a dajaloo, ànd boole seen doole pour que ñu jox leen cër bi ñu leen war a jox. En tout cas de man personnellement, gisuma différence bon bi liggéey ci kër ak boutiquier ak professeur bi, gisuma différence, parce que kenn ku ne am nga sa njariñ ci société bi, te boo amuloon peut-être loolu ngay def, doo am keneen ko def. Di ñaax tamit ñi nga xam ne ñoo yor bon yi, ñu waslu ak seen diggante ak bon yi, te xam ni kenn ku ne dafa am lu la Yàlla séddee. Leen Yàlla séddee mooy nekk seeni patron ou patronne, nañ leen fay li ñu leen war a fay te jox leen seen dignité bi war. Loolu daal laa am ci lu ma ci mën a sant. Bon, oui, effectivement, nuyuwaat waa télé bi, di leen sant, jaarale ko ci yow mi ma invité ak ñi nga xamante ni ñoo ko ŋànk, ba directeur beeg ñi ci liggéey ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu jataay bi, di rafetlu encore une fois sama cousin Souleymane. Lépp dama koy répéter sans cesse, li mu wax dëgg la, sama xarit la, sama cousin la, li ñu bokk bari na, bokk nan jàng, bokk nan famille, bokk nan lépp te réeroowul. Kon damay rafetlu loolu, di ko nuyu de passage encore une fois, di nuyu tamit sama famille, parce que quoi qu'on puisse dire, c'est-à-dire je ne suis pas habitué, je suis pas donc un homme de médias d'habitude, donc je sors peu ndax fi ma nekk peut-être moo ko waral. Mais damay nuyu sama famille, tàmbalee ko ci Ami ak Ndiaga ñi nga xam ne ñooy taaw yi, teg toftal ci Bada mi nga xamante ni sa waay la. Mu nekk tamit, quoi qu'on puisse dire, peut-être que xam naa mën naa koo jaarale fii du ko xam, mais boo lëggee dina xam, pour mu xam ni référence la encore une fois, c'est-à-dire mu yëg ko, mu ñàkk koo yëg, ñu wax ko ko, mu ñàkk koo wax, ci loxoom laa koy teg, mu teg ko ci loxo Ndiaga, mu nuyu waa kër gi yëpp. Yow li ma wax nii xam nga ko. Kon loolu la encore une fois. Et puis waaw, sans pour autant oublier madame Thiam, mais voilà, kii waaw sama xarit, ak Tabara bi nga xamante ni moom sama yaay la quoi, ak tout ce qui regarde donc l'émission, et di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaan ci dëkk bi à partir donc de Thiès ak sa grand bi.
Macha Allah, bari mbégte lool, bari kontante lool, ndax 100% Medina Fall la ñu toogal. Ñun dañuy wax ni dañuy tiitaroo sancub Cheikh Ibra boobu, ndax it nag lu fa ndaw gàtt gàtt xam-xam mën a addu li nit mën a tegtaloo ba mu jural ko njariñ. Du ñun ñuy wax de, waaye li ñuy wax la ak ci ki ñuy wax ak ci li ñuy wax, ndax xëy na suñu jëmm yu xeebu yi, li nekk ci ñun moo gën a doy waar. Waaye ñuy jàllale message bi, na waajur yi gën a góorgóorluwaat, na mag ñi gën a wonewaat aw yoon ngir mën a dimbali ndaw ñi, ndax daan naa dégg sëñ Cheikh Mbor di wax ni mag li tax mu war a yaru mooy bu amulub yar day naqaree pour mu won gone aw yoon, ndax da koy misaal ci ni ab illeer bu ko fekkee dañ ko sant mu war a daggum ñax te mu gën a sëqum ñax, tool ba muy daggeem ñax booba tool dootul tàggale kookum ñax. Maanaam ci déggin mooy nga war a yare, gën a yare di ko ki nga yar, yar dootul mën a am. Tey liñ leen tàmm tàggoo, ñu dellu si waat di leen ko tàggoo ci sunu fin émission bi, muy nanu yërëmaat suñu ndaw ñi, ndax mag ñi dañoo jàngale yërmande. Ku mel ni suñu yaakaar ja Cheikh Salih Mbacké bokkoon na ci li nga xam te ne moo doon dalilam mooy yërmande. Te it ndaw boo ko bëggee yërëm, di nga yegg ca ba mel ni da nga jël sa loxo yeb ko ci ndab lu tàng, di tibb di ko dugal ci biiram, donte dafa mat sa cati baaram, mu ànd ak tàngaayum ndab la, nga muñ mitti mitti boobu ngir biiram am dara. Bëtu yërmande boobu buñ ko xoolu ci ndaw ñi rek, yar du yomb. Waxtaan waa ngi noonu, jotaay baa ngi noonu. Première partie la nag, jox nañ leen rendez-vous ci fan yu néew. Deuxième partie bi dina gën a yaatu, ndax ndaw ñi rek moo nu ñor, askan rek moo nu ñor. Ci caméra bi Duudu àndoon ak sama xarit ci image yi. Damaa xuloog moom, moo tax nee naa ko sa tur du ma ko addu, waaye bàyyi ma kii ko rek, ma sagal ko Siré Marigo. Waaw, ma sagal ko, moom sama xarit la, waaye dañoo xuloo woon quoi. Moo jàpp ci liggéey bi.
Vraiment ba émission bi am solo nii. Ñu toogoon fii nag ci barab bu sell bi nga xam te ni Thiès Thiaye yëpp seen jumtuwaay la, muy Kajoor Glace. Kajoor Glace di barab boo xam te ni macha Allah Thiès bëgg nañ ko, endroit bu neex la, féex na, ñu ngi ci kaw. Wax dëgg Yàlla, toog fii man fii def émission yu yaatu, muy barab boo xam te ni wàccuwaayu Thiès waay yëpp la. Di gërëm PDG bi di monsieur Mbow, wax dëgg Yàlla nekk suñu xarit, saa yu nu ñëwee suñu kër la, vraiment dañuy nekk à l'aise. Di gërëm sama directeur des programmes Khadim Soumaré, président Mamadou Seck ak regroupement des tailleurs. Peccum liir bu neexee ndey jaay jàpp ci am mbagg ya. Waajur yi nga xam te ni ñoo nu meññ, di nu dooleel saa su nu jógee ñu nekk di nu ñaanal ba tax bu nu àddoo askan wi di ko bégee. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di sant soxna yi nga xam te ni ñoom ñoo nekk ci kër gi di nu wattul njaboot gi. Yàlla na Yàlla sàmm leen bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, ci beneen émission, ci beneen jotaay.